Bis bu ma toogee ba war a yéene nit lu bon, Yàlla na këpp ci sama kaw maag sama njaboot.
Am moom meloo noonu.
Mais àdduna dafa doy waar. Sénégal dafa metti. Imaginel yow nit am problème Alima Sippo, man ñu may woo ñoo xam ne musuma gis seen appel. Xam nga mujj gi nan laa def? Jël sama téléphone, ku ma woo duma la jël. Xam nga lan lañ may wax? Dawal, daggal billet, naawal, génnal dëkk bi, yow waratoo toog ci dëkk bi, Mame Ndiaye Savon dañ lay tëj, dañ lay def. Man lan laa def luñ ma war a tëjee? Ah, loi bu soxlaa Mame Ndiaye da koy woo, te ku ma woo mu wuyu ji. Lu Yàlla teg nag ma ànd ak Yàlla ak yonent bi ak Serigne Fallou Mbacké, ndax bi may liggéey gisuma kenn, maa ñëw ba egsi fii. Kon ngalla séene leen ma jàmm. Man dérangé wu ma kenn, dewuma kër kenn, wutiwu ma añ, wutiwu ma reer, dérangé wu ma kenn këram. Man su ma demee samay xarit laay fréquenté, te man kër yi ngeen ma gis, kër Fanta Mbuub ngeen may gis wala kër Mama Vulgaire. Samay nitu bopp rek laay dem, man dewuma ci kenn. Kon donc nit ak lu mën a am ci àddina, yéeneel nit ki ngay àndal jàmm. Ñaata nit ñoo ma woo? Sama yaay dafa naïf benn côté, nit ñi dañ koy woo, sa doom ji dañ ko liggéey, sa doom ji li muy wax tayu ko, sa doom ji dañ koo def lii, sa doom ji dañ ko suulal bëy, sa doom ji dañ koo def lu ñaaw, sa doom ji lii. Ma ne ko yaay, mu ne ma ah. Ma ne ko ñaata at ñu ngi wax loolu te maa ngi avancé. Ma ne ko ki def loolu, mu ne ma ah. Ma ne ko Yàlla na ma Yàlla atte ak moom, waaye bu ko gëm à 100%, parce que comme nit ñi dañ naan moom moo nekk ci dëkk bi, nañ ko lekk xaalisam wala ñu woo ko ne ko nit def na la lii wala def na la laa. Waaye dama leen wax ngeen moytu, àdduna dafa doy waar. Dañuy ree mais bégguñu, nit ñi dañuy ree mais bégguñu. Àdduna bu ñu sañoon kenn du leen raw. Man ñaata personne ñoo taxaw di ma xeex ci TikTok bi? Ñaata personne ñooy taxaw di ma saa bu ñu xëyee di nem dañuy daaneel Mame Ndiaye, saa bu ñu xëyee di ma wax lu bon, Yàlla di ma gën a teng-tengal. Nga xam ni Yàlla rek a fi nekk, te Yàlla rek ay buur, te Yàlla mooy seet jaamam bu ko saf mu def ca moom la ko neex. Man ni ma mel man Yàlla moomu ko def, du sëriñ du gàllaaj. Sëriñ bu taxaw ne maa samp Mame Ndiaye Savon, génnal ne moo maa ko samp, temps la ma fay, fii la ñëw, génn say preuve. Barki Seydina Muhammad, pare naa lu ma am ma jox la ko. Amul.
Maam, loo am bokk nit rek nga baax, ku baax rek nga. Maam, maa dem ci.
Yaa ngi dem, waaw baax na, après nga ñëwaat ci kanam. Pour te dire laa leen di wax, man li ma def ci àddina amul xale bu ko ñeme. Man bu ma ndog ndog dalee sax wala ma yàqule, lenn mooy sama première séance, naa génne sarax, naa génne sarax Yàlla dimbali ma, naa génne sarax Yàlla fànkal ma. Waaye dama leen ne lu war a dal ci doomu aadama, ala kulli ali da ciy dal, dara munu ci dara. Nañu yéenante jàmm, nañu xool lu rafet lu ñuy def, nañu seet lu rafet ñu di ko def. Mbubb moo sol jotu la, bu ko solal sa nawle. Àdduna dafa doy waar, àdduna dafa tënku, te chaque jour bu Yàlla sàkk déception yi ngay am ci ki la gën a jege lay doon. Loolu moom bu yeboo ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Chaque jour bu Yàlla sàkk déception yi nga am ci ki la gën a jege lay doon. Man su ma doon bàyyi doomu aadama ba tey bàyyi naa ko. Man chaque jour nit day ñëw naan diw dalaa def lii, diw dalaa liggéey, dama la naan moo tay. Parce que diw boobu di la liggéey, bu mënoon dara, su mënoon dara ci yow, su mënoon lu toll ni dara fatal ay ni, moom du toog fi mu toog di liggéey. Day ñaan Yàlla mu may ko wala mu liggéey moom mu am. Te man ku ma àndal sama xol laa àndeek yow. Man bu dee yéene naa sama morom safaan, Yàlla bu ma tekki. Man su may tukki bëgg naa sama morom tukki, su ma amee lu bees bëgg naa sama morom am lu bees, su ma amee or bëgg naa sama morom am or. Man awma lu may nëbb sama nawle, parce que damay wax ni maag yow bokkuñu wërsëg. Li Yàlla bind ci yow ala kulli àll danga koy lekk, man li Yàlla bind ci man ala kulli àll dama koy lekk. Kon nañu bàyyi yéene nit safaan. Te waxuma kenn bu kenn taf kenn. Man maa am envie pour génn wax rek ma wax. Man damaa dépassé taxawat ci internet di ràccal nit wala nit di ma wax. Pourtant ñi ñuy wax ci TikTok bi yëpp ak di ma xas dégg naa ko de, waaye damaa mel ni ku lettu dégguma. Yokk ko yokk yu gudd, luqat ko def ci ay per.
Parce que kooku bu sañoon mel ni man, kiy génn di wax ci Maam Ndiaye bu sañoon mel ni Maam Ndiaye, te duñ ma gën, te duñ ma mës a gën, maa leen di gën ba koroog yombal xiyaam. Te xam nga lu ma ànd ak nit ñi, xol bu rafet. Donc maa ngi jéggaluwaat ñëpp ba pare. Yéen ñi seetaan ngeen bàyyi xel ci li may wax, te ngir Yàlla ak yonent bi dama leen koo ñaan ba ma kenn tafal kenn, jotewuma ak kenn dara. Man sama rab bi nii la mel, damay xëy rek bëgg a wax dara wax ko. Fii laa génn barki démb wax ci ay njëkkee ki goro, wax fii lu nekk. Man sama xel mi mooy def loolu, damay xëy rek dara visé ma rek ma wax lu ma saf, bu ma paree doog a jaay. Loolu la Yàlla dogal. Su ma rab bi tëyëxee dëgg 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 damay wax lu ma saf, bu ma rab bi tëyëxee damay wax lu ma saf. Waaye kon donc nag pour ñu xamee ko noonu, waxuma ak kenn. Am naa droit toog ba mu neex ma, ma waat Yàlla ak yonent bi gën a fëllëri sama diggante ak doomu aadama yi pour nit ñi xam man defuma dara lu bon, waxuma dara lu bon. Te bu ma toogoon di liggéey nit tamit nii laay toogee wax ko dara saf ma. Maa xam nga ne ku ma yóbbuwoon sëriñ dama naan la sama xarit bi de yóbbuwoon naa ko sëriñ. Man noonu laa mel, noonu lañ ma yaree. Man noonu lañ ma yaree. Sama yaay danaan di nga duul ba duulal sa bopp. Sénégalais yi su ma toogee di wax sax te waxuma dañ ma naan Maam Ndiaye am na lu muy nëbb de, waaye dina ko wax. Aw mu amuñoo moom nëbboo, dina ko wax. Vie wam bi yëpp da koy weer ci internet bi, te man te am na lu ma servi pour man. Man sama vie personnelle duma ko wax, man li ma dund duma ko wax. Ndax nit ku nekk dafa am loo war a partager ak loo warta partager. Ndax TikTok dafa am ñi fi nekk ñoo xam dañ laa bëgg, am ñoo xam ne bëgguñu la. Waaw, luy loolu yow. 77 369 04 45. Tey nag promo bi dinaa teg lu abordable. Tey dinaa teg lu abordable. Tey gamme bu 10 000.